Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, seen mbokk, seen xarit, seen soppi ñëwaat na tey di jàppalante ak yéen si secret bii nii. Képp koo xam ne sa loxo dañ kaa yàq ba mënoo tee alal, wala alal boo tee mu saaw, ci kàttanu Yàlla, incha Allah, soo jëflante ak ñun, Yàlla dina la defal résultat, incha Allah, ci kàttanu Yàlla, incha Allah. Waaw, képp koo xam ne alal boo tee doo xam fu mu la jaar, wala am am yombul la, wala say mbir dëgër, ci kàttanu Yàlla, incha Allah, soo ñu ooyee jëflante ak ñun, ci kàttanu Yàlla, incha Allah rabbi, Yàlla dana la may alal, te alal gi su ñëwee dina taxaw. Ndax jamono ji dafa yàqu, am na ñoo xam ne dañuy ut, waaye suñu utee duñu xam fu alal gi jaar. Loolu yëpp ay gàllankoor la. Ñi dañ benn mën nañ yàq sa loxo wala ñu yàq sa alal. Waaye ci kàttanu Yàlla, képp ku jëflante ñun ci wàllu alal, incha Allah, Yàlla dana la may wërsëg, te wërsëg gi su ñëwee dina taxaw ba fépp foo ko war a def, ci kàttanu Yàlla, incha Allah, danga ko fa def. Waaw, ci kàttanu Yàlla, incha Allah. Loolu moom amuñ ci benn sikki sàkk. Waaw, Yàlla xam na loolu. Duñ ci namm nag, waaye Yàlla may nañu ci lu weer a weer weer si yoon bi, incha Allah. Ndax jamono ji dafa yàqu. Am na ñoo xam ne da ngay am alal, ñu yàq sa alal. Am na ñoo xam ne da ngay am alal, ñu yàq sa loxo, ba alal gootee doo xam foo koy def. Da ngay jékki-jékki gis alal gi yëpp saaw. Waaye ci kàttanu Yàlla, incha Allah, soo ñëwee fii, Yàlla dana defal tawfiix ci kàttanu Yàlla, incha Allah. Jërë ngeen jëf.